Seydina Muusa daldi màgg, waaye sawara wi mu jëloon sex ko, loolu tax na ba buy wax làmmiñ bi day xaw a taq.
Dama bëggoon nga jàngal Muusa liir ak bind ak matematik ak ingénieur ak xam-xamu biddiw ba nga xam ne day mën a raw ñépp.
Dinaa jëfe sa ndigal, yow sama sang bi.
Ginnaaw boo ko jàngalee loolu lépp nag, dama bëggoon mu nekk ab kàngam ci xam-xam ak ci lépp.
Imran, jot na nag nga xamal Muusa diinek Yàlla gi, diinek sunu baay Ibrahim ak Isxaaq ak Yanqoob.
Dëgg la kay, jot na ci moom mu xam diiney sunu boroom Yàlla ji nga xam ni mooy dëgg, te war na ci moom mu xam diiney tawxiid, xam ni amul benn buur bu dul Yàlla te kenn waru ko bokkaaleek dara. Te jot na it mu xam ni lépp lu nuy jaamu lu dul Yàlla, loolu bokkaale la.
Magu église bi de da koy jàngal foofu ca pale ba.
Ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam ci Muusa, duñ ko mën a jàngal dara ci seen diine yooyu.
Ci noonu Muusa commencé di jàng ay xam-xam yu baree bari ak ay diine ci pale ba, waaye muy dem ca kër waajuram wu góor itam di jàng foofu diiney maamam yooyu. Waaye ci noonu ay ati ati at daal dinay romb ba Muusa daal di màgg ba daal di nekk ab waxambaane. Waaye ci noonu muy ànd ak Firawna di sol colka gu mel ni gi Firawna daan sol, nga xam ni day mel ni doomi buur, ñu xamee ko ci Muusa ibnu Firawna. Waaye ci loolu moo tax ba waa Bani Israil jafe-jafe yi ñu leen daan teg ak coono yi ñu leen doon teg taxoon na mu wàññeeku ci jamono yooyu. Ndax Muusa daf leen a bëgg lool te day wane it ni moom dafa yaroo ci paleb Firawna bi, waaye yaayam ci waa Bani Israil la bokk. Moo tax saa su nekk mu daan leen défendre ba leen aar ba coono yu baree bari soppiku na ci coono yi ñu daan teg waa Bani Israil.
Muusa, Muusa, dimbali ma, xamal leen ni man dama màgget, mënuma liggéey.
Lii ab xeer la, danga ko war a yanu nga dox ak moom. Lii ndigalu Firawna la.
Waaye Muusa nekkoon ku baax lool, ku sellu lool, nga xam ni mësta sujootal xërëm yooyu. Waaye mu gis ni Firawna ak prêtre boobu sujootal gii ñuy sujootal ay xërëm daal du yokk lu dul ak lëndëm ci ñoom. Waaye Firawna daawul sàkku ci moom muy ànd ak moom di dem ci église ba comme ni mu ko daan defee ak yeneen doomam yi. Ci la prêtre bi daal di waxee Muusa histoire bi nga xam ne ni Muusa def ba daal di ñëw ci palais bi, mu daal di ko koy expliquer. Muusa daal di am njàqare lool, mu daal di dem nag ci yaayam ngir laaj ko.
Muusa.
Waaye Muusa daal di wax lépp li mu dégg, wax ko Yukaabit moomu ak Amran.
Muusa, li magi église bi wax de dëgg la, yow doom nga ci waa Bani Israil.
Waaw, ñun ñooy say ñaari waajur yow Muusa, waaye nag danga màggee ca pale ba, foofu nga yaroo.
Sunu boroom de dafa bëgg sauver waa Bani Israil ci loxoy Firawna.
Yàlla moo la delloo si waat ci sunuy loxo yow Muusa, te Firawna xam na lépp ni mu demee, te ginnaaw loolu it dootu la mën a def dara.
Muusa, kii mooy Maryam, sa mag bu jigéen bi. Ki ci wetam mooy Haarun, moom it sa mag la.
Lan nga wax yow sama yaay? Danga wax sa rakk wala?
Muusa léegi xam na lépp li xew.
Kon noonu la demee, ndax kon moom xam na ni man participé naa ci mbir mi.
Waaw, xam na lépp ni mu demee. Loolu moo tax mu la doon xaar yow ak Haaruna.
Sama rakk, sama soppe.
Ci la Muusa daal di dellu siwaatee ñaareelu yoon ci yaayam ji nga xam ni moo ko jur. Ci noonu it ci la waa Bani Israila xamee mbir mi.
Ayco yow Muusa, ayco ñu julli waxtu wi, ayco.
Ñëwal yow Muusa, war na ci yow nga xam naka lañu jullee ci sa baay bii di Imran.
Julli yi nga xamte ni moom la sun maam ya ak sun baay ya daan julli, tam bàyyi ko woon ci yonente ya nga xam ni sunu boroom moo leen yónni woon ci ñun.
Sa baay de dépp bi nga doonee gone ba tey mi ngi doon waajal bés bu mel nii ci yow.
Dafa war ci yow nga xam diine yi sunu boroom ji nga xam ni mooy dëgg, te jot na sëkk ci yow nga xam ko.
Waaye ci noonu Muusa dal di taxoo diine sunu borom saa su nekk, nga xam ni jamono ju ne day toog di liir.
Nañu ko bàyyi ngir mu xam diine boromam.
Yàlla na la Yàlla barkeel yow sama doom. Yàlla na la Yàlla barkeel yow Muusa.
ولما بلغ أشده واستوى حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Waaye Sayyidina Muusa daal di màgg, daal di nekk ab xale bu góor. Waaye ci noonu waxtu wu ne muy xool mbiru xeetam woowu ak di leen taxawu ak di leen défendre. Suñu borom def ci moom mu nekk ku am yërmande ba du nangu mukk nit di tooñ kenn ci kanam. Waaye nitam woowu waxtu wu ne ñuy sàkk ci moom ndimbal ak di ko jàmbat seeni mbir. Waaye ci noonu benn bis Muusa di doxantu ci marché bi, waaye ci la gisee ñaari gaay yuy xeex. Ñaar ñooñu kenn ki bokk ci waa bani Israil, ka ca des bokk ci niti Firawna. Ci noonu ci la ko waa ji daal di woowee ngir di sàkk ci moom ndimbal.
Dimbali ma Muusa, Muusa dimbali ma ci Misri yi bi, dimbali ma.
Ci noonu Muusa dal di ñëw daal di wax waa ji ni ko bàyyi ko, waaye waa ji bàyyiwu ko. Waa ji ni ko Muusa, kii de ci sa liggéeyu bàyyi laa koy liggéeyaloo nii, mu bañ. Waaye Muusa daal di ni ko bàyyi ko, waaye bi mu ko waxee bàyyi ko mu bañ, Muusa daal di mer. Waaye bi ñu xëccoowee noonu rek Muusa daal di koy dóor benn korfañ, kooku daal di faatu. Waaye ba mu koy dóor xamul woon ni bu ko dóoree dana ci faatu, jubluwul woon pour rey ko. Waaye ci noonu Muusa daal di njàqarewu lool, daal di ni lii day jëfi saytaane la.
Yow Muusa, rey nga Misri yi bi ngir man, waaye am nag fayam.
Waaye ci noonu Muusa daal di ni ah Yàlla day man day tooñ naa sama borom, waaye Yàlla nga ma jéggal. Yàlla jéggal ko ndax mooy jéggalekat bi di yërëmekat bi.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Waaye ci noonu Muusa daal di xëy nekk ci dëkk bi, daal di am tiitaange xol di wër, waaye muy bàyyi xel ak di déglu xibaar yi war a bàyyikoo ci mbooloo mi ak lan lañ war a wax. Waaye Muusa daal di am njàqare lool ci guddi gi. Waaye ci noonu ca ëllëg sa Muusa daal di rombati waa jooju nga xam ni moom moo bokk ci waa bani Israil di xeexaat ak keneen koo xam ni dafa bokk ci waa Misra.
Dimbali ma Muusa, Muusa dimbali ma ci Misri yi bi, dimbali ma.
Waaye boobu fekk na ni Muusa moom mu ngi réccu li mu defoon démb, waaye waa ji daal di ci mer. Waaye ci noonu Muusa daal di tàllal loxoom ngir daal di dox seen diggante ñoom ñaar. Waaye Muusa daal di wax waa ji ni ko yow day ku bew nga. Waaye bi mu tàllalee loxoom ngir bëgg a dox seen diggante, ci noonu waa ji daal di jàpp ni Muusa moom lu bëgg a dóor, waaye waa ji daal di daw.
Yow Muusa, xanaa danga ma bëgg a rey comme ni nga reye woon bakkan démb? Yow de bëggoo lu dul doon ab jàmbaar ci kaw suuf, te it bëggoo yewenal.
Ah, kon Moussa yaa rey Misri bi dem.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Ginnaaw loolu ci la xibaar bi daal di àggee ci Firawna ci ni Muusa moom moo rey kii nga xam ni dafa bokk ci niti Firawna.
Kon Musaa mooy rey Misri yi.
Loolu de la ki bokk ci banu Israël wax.
Kon yow mi jiite armée bi, demal nga indil ma Musaa léegi léegi.
Te indiwaaleel ma jàmm waa bani Israil bi nga xamante ni fekke na xew-xew bi yépp.
Muusa, Muusa, xaaral, xaaral, xaar ma. Dawal yow Muusa, dawal yow Muusa. Firawna day digle na ci buñ la gisee nañ la rey, kon nag dawal nga génn dëkk bi. Lii day mooy li ma lay laabire.
Waaye ci noonu Muusa daal di génn, daal di ànd ak njàqare lool. Mu daal di tàllal ay loxoom ñaan boroomam, daal di ni: yow sama boroom, Yàlla na nga ma muccal ci pexey tooñkat yi.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.